Donc yow yaay coordonnateur comité initiative mutualiste bu mutuelle de santé, mutuelle nationale de santé des travailleurs de l'économie informelle, ñu tuddee ko CIM. Yéen a ngi waajal seen assemblée constitutive de mutuelle de santé nationale des travailleurs de l'économie informelle, incha Allah dimanche bi bu dimanche bi 23, waaw, ginnaaw suba, ca CESAC bu Dakar, di programme bu am solo boo xamee ni dañ la ciy déglu, comme ça nga indil ñu ci ay leeral mu lay.
Merci Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. Di nuyu ñi ma bokkal liggéey bi, muy tous les membres du comité d'initiative nga xam ne tey ci seen tur laa teewee fii. Comme ni nga ko waxee, dañuy waajal assemblée générale constitutive mutuelle de santé nationale des travailleurs de l'économie informelle. Parce que seetlu bi ñu seetlu mooy ñun les travailleurs de l'économie informelle, parce que amuñu benn protection sociale par rapport ak les autres travailleurs de l'économie, des autres travailleurs. Parce que bon, dafa am ay différentes catégories de travailleurs, muy ñi nekk ci formel bi ak privé bi, ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax les travailleurs de l'économie informelle. Ci ndimbalu ministre du commerce ak direction générale de la CMI, il y a 10 mois ci ginnaaw, dañu woote tous les organisations professionnelles yi nga xam ne ñoo nekk ci économie informelle, ni leen dañ leen bëgg a accompagner ci benn processus pour ngeen mun a taxawal seen mutuelle santé boo xam ni di ngeen permettre ñi nga xam ne ñoo nekk ci économie informelle bi, ku ci bëgg a faju faju, ku ci sa njaboot bëgg a faju nga tawat nga mën koo faj comme ni ko yeneen travailleurs yi amee. Parce que li ñu seetlu mooy ñun amuñu imputation budgétaire comme yeneen travailleurs ni ñu ko amee. Loolu la ñu bëgg a saafara. Loolu nag phase deux bi la ñu nekk nii. Parce que def nañ ay caravane de sensibilisation daanaka ci Sénégal yëpp. Waaj a dem nag ensemble constitutif boo xam ni délégués yi ñooy jógee ci 250 délégués yi nga xam ne ñoo composé ensemble général bi, jóge ci association yi, parce que par ay organisation lañ fa ñëwee. Mën naa ni corps de métier yëpp nekk ci secteur informel, ñëpp ñi ngi ci. Ñooñu ñooy dem ensemble général. Ñuy waajal nag di xaar bu ñu fa jógee. Am na nag leneen loo xam ne kii dinañ dem ci grand lancement bu mag a mag a mag boo xam ni boobu xam naa ni dinañ fi ñëwaat pour nga jàppale.
Parce que lii c'est à saluer. Xam nga ñaare ay couverture sanitaire rek, ay yenn ci avantages yi ñi am ci wàllu wér-gu-yaram ak toppatoo, ñaare ñi nekk ci entreprise privée yeeg gouvernement ñoo koy am. Mais tey bu ñu demee ba yéen ñi nekk ci secteur informel bi ngeen am seeni couverture, loolu mënuñu lu dul rafetlu ko.
Merci.
Ngeen di fital ñeneen ñi nga xam ne ni sax ñoo ci ne te war caa bokk am couverture ñoom itam.
Moo tax si loolu dañ ci profité di remercier ñi nga xam ni ñoo initié lii. Buñ koy wax daanaka muy ministère du commerce ak directeur SEMI. Mais ñoom dañoo traduire rek li nga xam ne moom mooy yéene chef de l'État. Parce que tey jii nii bu ñu demee ñun bay mën a bénéficier wu ci couverture maladie, programme bu chef de l'État teg la. Ndax loolu tey mun naa ni moo nekk première chef de l'État boo xam ni indi nga benn programme pour képp kuy sénégalais.
Ku baax.
Soo feebaree mën a faju, bu sa doom feebaree mën a faju, bu sa njaboot feebaree mën a faju. Moo tax ñi ngi remercier ci seen tur, ñi ngi remercier chef de l'État bi nga xam ni moo ñu permettre ñu mën a bénéficier wu, muy président Macky Sall, ci programme bi. Di ñaax nag képp koo xam ni travail de l'économie informelle nga jël lii def ko sa mbir.
Loolu ñi ci bëgg a bokk.
te xam ni Waaw.
Nu ñuy def?
Très bien. Ku ci bëgg a bokk dafa am li ñu naan da ngay adhérer. Pour bokk ci mutuelle da ngay adhérer 1000 francs. Soo adhérer 1000 francs ba pare nag, at mu jot nga cotiser 3500. 3500, 7000 nga waroon cotiser sax, waaye nag état bi moom à travers CMI, ñoom ñoo lay joxe yeneen 3500, yow nga joxe 3500. Soo ko joxee nag daanaka am na yu bëree bëri yu am solo yoo xam ni dinañ la ko jëlal. Ndax tey jii moom pour tënk rek, boo doon dem hôpital di war a def consultation rek, waroon fay 2000 francs consultation bi, 400 ngay joxe, mutuelle bi joxe 1600.
Macha Allah.
Suñ la bindaloon garab, garab bi nekkoon par exemple 5000 francs, mutuelle bi dafay joxe 4000, yow nga joxe 1000 francs.
Macha Allah.
Ainsi de suite, ainsi de suite.
Parce que ay avantage la yoo xamante ne ñun ñuy liggéey ci beneen secteur bi xam nañu ko. Donc baax na itam képp koo xam ne rek da nga dif liggéeykat, moo xam secteur formel, moo xam secteur informel bi, surtout informel bi, nga mën a bokk ci avantage yooyu le. Kon daje bi incha Allah dimanche bi lay doon ca fi nga xamee ni mooy CESAC Dakar. CESAC mu ngi nekk en face RTS, côté Triangle Sud. Donc ñu ngi ci woo ñëpp, commerçant yeeg ñoom seen ñi nekk ci secteur informel bi yëpp, même ñi bokk gut, baax na pour ñu ñëw demander ay renseignements pour xool naka lañ ciy bokk.
Waaw, parce que bi ñu defee bi ñu ñun suñu objectif mooy, comme secteur informel dañu ne presque lu jege 3 millions ba 4 millions ñoo fa nekk. Suñu objectif mooy képp koo xam ni nekk nga ci secteur informel, nga ñu permettre la nga mun a bokk ci mutuelle boobu. Fi mu ne nii, phase 1 bi nga xam ni doon nañ def collecte yi ñu doon def. Tey mutuelle bi fi mu ne nii am na 1700 adhérents.
Macha Allah.
Sa ñuy te demaguñu ensemble général.
Macha Allah.
Waaw.
Mu ngoog, kon daje bi incha Allah dimanche bi lay doon.
Mais Pape, mu nga may ma.
Waaw, vas-y.
Ma gërëm ñi nga xam ni tey ñoo tax ñu teew fii. Parce que lu tolloog 70 organisations, ay président wu organisation dajale jox ñu seen kaddu pour ñu teewal leen. Ba pare dénkoon ñu seen coordination depuis mun 10 mois. Ba ñu war a dem ensemble général, amuñu seen fay. Parce que li ñu réussir, ñun ñëpp ñoo àndandoo ensemble réussir ko, def liggéey bu metti pendant 10 mois. Réunion nañ lu toll ay 32 fois réunion, dem ci tournée daanaka ci Sénégal. Ñooñu amuma seen fay. Parce que lu tax ñu dem ba réussir lii, seen loxo moo ci nekk. Bu dul woon ñoom duñ ko mën a réussir.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Moulay Seck, kontaan nañu. Yaay coordonnateur bu comité d'initiative mutualiste bu mutuelle de santé mutuelle nationale de santé des travailleurs de l'économie informelle. Yéen a ngi jëm nag ci seen assemblée bi incha Allah, ce sera pour dimanche bi ca CESAC. Ban heure lay tàmbali?
Waaw, ensemble général bi 9h lay commencer.
9h lay commencer, d'accord. Donc ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Xam naa nag bu ñu jógee ci assemblée boobu, ñu ngi leen di woo.